Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Man Soxna Astou. Astou Fall.
Naka ngeen gisee bale tey bi mu nekk première safar?
Ah, xanaa mbégte rek Fall. Mu kéemaane loolu tamit, ñu ànd ak sunu sëriñ suñu Cheikh Ndigal Kala, nga xam ne mooy sunu wasila si yoon bi.
Waaw, tey jii da ngeen dañ ne ndigal li yëpp ci Baye Fall la tàmbalee. Fan ngeen commencé liggéey bi?
Ñun kër Sëñ ba lañ bàyyeekoo, kër Sëñ Cheikh Ndigal, ñu jaar marché, après ñëw si jumaa ji. Ñoo fii lay ñamagum, après dañuy continuer.
Léegi da ngeen di pause wala da ngeen di continuer fii ba ngoon? Fan ngeen tàmbalee bale bi ci suba ba tey?
Ñu ngi tàmbalee kër sëñ ba lañ tàmbalee, kon na jëm si jumaa ji, daal dugg sëñ Abdou Lahat, wër rek kër sëriñ si, ndax ñun ndigal rek la ñuy jëfe, dañoo ànd ak sunu kilifa, fu mu nu jëmee rek fa lañ jëm.
Ci ban kilifa nag ngeen àndal noonu ci liggéey bi?
Rakki sëñ Seex Ndigal naan sëñ Mbàkke Ngunda. Waaw, Ngunda rek sëñ Seex Ndigal.
Dañ ne Baye Fall ndigal, te Baye Fall dañ ne lépp moom lañ jox mbale mi yëpp ci Touba. Ndax bale bi tey jii rek la yem wala suba la wala ginnaaw suba?
Ñun nag xam nga ne lépp rek ci ndigal lañ koy teg, ànd ak sëñ bi rek, heure bu ñaanee rek ñu xam ne ñaan na, fu mu nu jëmee ñu jëm fa, fu mu nu jëmewul jëmuñu fa. Ndigal rek la ñuy xëy daal, ci la ñuy xëy, ci la ñuy wàcc.
Comme jenn rek la gën liggéeyu bàyyi naar jenn ku ne xam nga ko ci xel koom. Kon boog ñoo ngi ci mbale mi ni ko sëñ Mountakha bëggee rek, noonu lañ ko bëgg a defee. Bu soobee sëñ Tuubaa Mbàkke, lu waaye bëgg fas ko ci, incha Allahu rabbi, dóor mu daanoo rek, liggéey sëñ Tuubaa rek fi nekk saa yoroo baati nan.
Tur bi ak sant.
Kii di Abdoulahi Atex Fall la. Waaw, dëkk.
Yow nga bokkoo ci ndigal.
Yée, dégg nga sëñ bi wootee lu ma jàpp naa ko tegg suuf, ama jot, dañoo occupé fi mu toll nii. Waaw, bu xaayee rek ñor na. Billaahi, bu xaayee rek ñor na.
Lan moo la dëgg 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 Baye Fall?
Dëgg dëgg Baye Fall, xanaa topp ndigal, bañ a jege fu ñuy teree, maanaam lu ñuy aaye ba nga koy def nag, loolu mooy dëgg dëgg Baye Fall, waaw.
Yow moom yaa ngi ci bale bi kon ba koroog ba sëñ bi di yeewee.
Wallaahi, maa ngi ci mbalem ba keroog, maanaam suñ mbasa mbasa, keroog ba ñaa mbasa mbasa. Waaw, amuñu jot fi mu toll nii. Baye Fall amul jot, amul jot. Sëñ bi wootee xoolal moomatul boppam, day bàyyi lépp topp sëñ bi. Waaw, topp ndigal rek.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu wér. Ñu leen di laaj ci li nga xam ne mooy premier safar bi bale bi, fan ngeen tàmbalee bale mi ba ngeen xëyee ba tey?
Waaw, ñun waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall lañ, ibnu Serigne Cheikh Fall Baye Góor, ibnu Cheikh Moussa Fall, ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, jërëjëfati borom Ndigal, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu mbale mi ñu ko commencé ci kër Serigne Cheikh Ndigal, daanaka boobu 8 heures daanaka jot na. Wax dëgg yàlla, ñu jaar fi nga xam ne mooy daanaka marché Ocass, wër ko, wër kër Serigne Abdou Lahad gi, dugg fa, jóge kër Serigne Abdou Lahad ñëw ci fi nga xam ne moom mooy fi ñuy jullee it, jóge fa ñëw ci kër Cheikh Abdou Khadir, ndeysaan, imaam yi. Bañ fa jógee tamit ñu ñëw kër Cheikh Saliou Mbacké, ñëw kër Serigne Mourtada, jógewaat fa nag ñu ngi ñëw nii jëm si fi nga xam ne mooy nag bayti fi nga xam ne Cheikhul Khadim, Khadimal Moustapha na fa ne la war ba ko, yàlla na yàlla yokk leeram. Lépp fii la déparé, ndeysaan, ndax fii la jógee dem ci tukki bi nga xam ne tey jii ci la indee sëriñ bu doon bi nga xam ne lépp de ñun ñëpp ñu ngi ci bànneexu di ci xéewlu. Kon noonu la liggéey bi demee fii nga xam ne ñu ngi fas yéene nag ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ci liggéey bi rek. Ba jëwriñ ji nag mooy sëñ Cheikh Mbacké, ñu ko sëñ Cheikh Ngunda Fall, moom sëñ Ngunda, moom Cheikh Moussa Fall. Ñu ngi ànd ak moom, ànd ak tamit sëñ Mbacké. Sëñ Mbacké tamit jëwriñ tamit, ndeysaan, jëwriñ la ci jëwriñ Serigne Cheikh Ndigal la di rakam.
Ànd ak ñi nga xam ne ñooy doomi Serigne Cheikh Ndigal yi, ñu ràññee gën cee ràññee ko ñu wax Serigne Saliou Fall di général bu Serigne Cheikh Ndigal Fall. Kon daal ci gàttal loolu lañ leen mën a wax fi ñu toll nii. Ñu ngi ci daal fas yéene na ànd ak Serigne bi rek ci liggéey bi ba saa yoo xam ne liggéey bi mat na, fekk matul nag moom duñ fi jóge moom. Baye Fall loolu la ñu baaxoo. Waaw, li ñu naan li nga xam ne moom la ñu wax naan tout travail a une fin. Waaw, ñun tamit loolu lañ ko bëgg di ko dëggal ñun les Baye Fall, parce que xam nañ ni seul la lueur sacrée des góor yàlla qui est Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina avait dit que rien n'est si dangereux qu'un ignorant ami, vaudrait mieux un sage ennemi. Ennemi boobu mooy kan? Mooy li nga xam ne mooy mbale mi. Mbale mi mooy ennemi Baye Fall. Moom dañ ko bëgg a daal di koy dóor mu daanu nag, waa ñu suul ko, gas ko nag ci fan yi di ñëw. Bu ko defee dëkk bi sell lool, set lool, tegu ci yoon ci kàttanu Yàlla ak yonent bi Sëriñ Bamba ak Cheikh Ibrahima. Jërë ngeen jëfati.
Comme ça.
Maaleykum salaam.
Tur bee sant bi nag?
Soxna Khady Ndiaye.
Ah, yéen dañ leen a gis ci suba ba tey yéen a ngi ci mbale mi. Fan ngeen tàmbalee ak ci ban ndigal ci ngeen di
Waaw, ñoom ñu ngi tàmbalee kër sëñ Serigne Ndigal Fall ibnu Serigne Cheikh Fall Baye góor, foofu lañ tàmbalee liggéey bi tey ak si fii si Daaru Xuddoos penc mi.
Kon nag tey jii mooy bisu màgg, bisu bale bu njëkk bi. Ndax yéen ci ndigal li ngeen di dox fii tey la mbale bi di yam wala fii ba suba wala ginnaaw suba?
Waaw, ñoo nga ca rek sax, dañ koy tàmbalee tey, tàmbalee ko tey, continuer ko ba keroog ñuy àgg ci safar gi rek ba muy mat, incha Allah.
Lan mooy dëgg-dëgg Baye Fall?
Waa, doxee ndigal bàyyi tere, jëfee ndigal bàyyi tere, doo dox si dëgg tey xam ne ci dëgg rek moo wóor. Yoonu maam Seera Fall bi nag amul yox yoxi, amul seral, te itam dañoo war a dox si dëgg rek, te mbir mi du aar du star. Dañoo war a ni ñuy wanee si suñu col gi, ñu wanee ko si suñu biir xol ak suñu biir jëm. Loolu moo ci ëpp importance. Jërëjëf.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.